Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 29 ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru mee ci atum 2024. 29 tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ. Allahuma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa. Allahumma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa. Xadiisu bis bi jëleef na ci Maaz ibn Anas al-Juhani, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne wan na aw mer te fekk mu amoon kàttanuk mën a fayu, ëllëg yowmal xiyaam sunu Borom dana ko woo ci kanamu mbindeef yépp, tànnuloo ko lu ko soob ci xuurul ayn yi. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Muaaz ibn Anas al-Juhaniyu radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man kadama gayzan wa huwa qaadirun ala an yanfitahu dacaahu Allahu azza wa jalla ala ru'uusi alxalaa'iqi yowma alqiyaama xatta yugayiruhu Allahu min alxuuri ma shaa. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h28, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 8, tisbaar 13h30, benn waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili, timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yu tegal 43 simili, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.